Guys, waaye yéen ana Nabou GP? Nabou GP démb Nubian lañ daje. Ndeke Nabou GP nii la jongoma, xale bi dafa jongoma ba yàqu. Xaaral ma. Jaañ, baalal ma. Suba saa ngi nii rek, yaa ngi ok. Ok. Wa, ok. Na jënda géeji, na jënda géeji koŋ, waaye yu mag a mag yi. Waaw, yoo xam ne dama ko mun a dog, parce que doo ko dee def fuul bi noonu, danga koo dog, dog, dog. Tuufa bi tam, tuufa bi na am yu dija. Ba pare mu jëndal ma netetu. Mu jënd netetu ak keccax, waaw. Waaw. Léegi dafa jënd netetu, jënd keccax, jënd tuufa, jënd yéet ak géeji koŋ. Waaye géeji koŋ na jënd yi mel ni darab yu mag a mag yi. Waaw. Na ma seetal yu rafet, surtout tuufa yee yéeti nag na rafet. Netetu bi tam, netetu bu baax laa bëgg, nga xam ne su ñëwee maa ko raxasal suma boppa, weer ko ba mu wow, wol ko, dog ko paquet. Ok, all right, Jaañ. All right, darling, thank you. Maa ngi ci business bi de, dama start business food stuff. Koŋ, jën bu weex, sidda bu lakka, netetu, tuufa, yéet, géeja, yépp laay jaay. Yéenay bañ, kereng kereng, ranxa bisaab, yépp laa leen. Dama leen di defaral kuccaa in a bag. Xanaa maa mën a jaay. Nee naa leen lu ma songa daan ko. Mun naa tooga, sawar naa te tooga bi dina set, dina neex. Guys, li ma doon wax mooy démba dama dem Nubian, the best fish in the Gambia. Ñoom ñooy the only restaurant in the Gambia ñoo xam ne buñ la lakkalee seafood nga màtta sa baaraam. Waaye yéen Nabou GP moo jonga ma lii tamit. Ba pare ñeneen dee wax Nabou GP meer, Nabou GP liyaay lii li laa Nabou yii. Nabou GP lu ne la. Jar na pontu diis ci jëde ci góor ñi nga xam ne mun nañ koo yor. Góor ñi bëgg a jabar yu silwiise jekk kaar masàllaa taatu dëkk Taatagin. E songaleen Nabou. Where are my millionaire brothers at? Ana suma millionaire brothers and uncles, génna leen. Ana ministers yi? Waa baax na. Waxoon naa fi dama fee takkal suma brother seet. Mel na ni gis naa seet bi de. Troisième dame de la Gambie. Foofu di toj. Nabou GP amul num silwisewul. Macha Allah. Macha Allah, laf cat. Ma gis suma sista bu jomba ñaaw bi nga xam ne moom ca tekki démb gala tekki ci leen jeng. Bi baayam Badara Jeng doon am petrol station, ñuy buum di buumi, xale bi xamul soona. Bu ko góor joxee mu dem, bu ko góor joxul mu dem. Car macha Allah. Démb suma nit ñi laa gis biir Nubian, ma kontaan. Ñu nga silwiise, ñu nga jongama. Man daal bëgg naa jongama. Ñi ci ñuul a ngi am ñuulaay bu rafet. Xam nga, gis nga loxo bu la bàyyi rek loxo nga taxaw. Ci lee la nga mel ni hot cross buns. Ci lee jeng a ngi mel ni hot cross buns. Macha Allah. Jeeg yaay lii li laa. Jeeg boo maasee rek bàyyi na la xel. Suma ñetti jeeg yi ma gis, ñaari Swedish yi ak suma cousin bi la, suma yaay la sax, ndax papa ma suma maama bokk. No, ci leen jeng a ngi mel ni hot cross buns. Kolaam. Lii ay lii. Oh no, ci leen jekka nga waay, macha Allah, macha Allah. Ma ne ko macha Allah, laf cat. Man suma musique foog naa dañoo eewu di sa, hey, soo tuuree suma coffee bi, Clyde, Clyde, go away. Xanaa tiida, xanaa Clyde, Clyde. Muus bi de dafa danga koo waxal mu laa tontu, dégg nga ni moom.
Non, waaye Nabou GP, dama waxoon dama takkal suma brother trois seet. Gis naa seet bi. Troisième dame de la Gambie, la femme la présidente la. Ana ministre si, génn leen. Nabou GP, non, jongoma da koy nuru. Ndeke jeeg ji dañuy jéegaatu. Jeeg yaa ngi fii, kuñ ne jeeg rek nga foroxal sa wang, juutal wala nga sànni sa loxo. Ndekete ñooñu duñu jeeki. Jeeg yaa ngi nii. Bég naa de, bég naa. Anyways, barki démba I did a live, maa ngi wax ne Gambia ñun ñoo ko mun a defar, ñun ñoo ko mun a yaaxa. Waaye man li ma seet si Gambia, police yi ak immigration war nañoo gën a mun a génn ci mbedda yi di taxaw. Waa ana Aïssatou Diallo, yaa baax Diallo pullo, pullo xaalata gàcce, pullo naamata gàcce. Police immigration ak even the army, man dama foog ne it's about time the army ñuy taxaw ci tali yi. Ba pare man, I have a problem. I'm just saying problem bi ma am, because this new road buy jógee Steam Corner, I don't know, Banjul, all the way to the airport, the new Coastal Road, balaa moo pare nit ñi dinañ jeex. Benn road bi amut fooy crossé, amut foo soo nekkee si beneen side bi, amuloo light boo xam ne dafa stop pour nit ñi jaala. Number one, xaw ma kan mooy defar tali te defut fu nit ñi war a crossé. Te tali bi dëgg la, highway la, waaye highway bu nekk ci diggi dëkk la, dëkk boo xam ne fi nit ñaa ngi fa dëkk ci kaw tali bi ak seeni njaboot, dëkk boo xam ne ay banks, ay restaurants, industry side la. Fii la tali bi nekk, which means soo leen koo defar war ngeen a bàyyi waale xel ne nit ñi dañ war a cross. Junction bu nekk ngeen def fa crossing lii, ba pare def fa traffic lights yoo xamante ni dina stop pour nit ñi mun a romba. Waaye that's not the case. Driver yaa ngee tampon nit ñi, accident yaa ngi mel ni tulli ak mali. Démba bi ma jógee Nubian di ñibbisi, ma ne suma jëkkër nañ dox parce que soriwut. Léegi soo rombee Nubian balaa ngaa ñëw, naka la Johnson bi tuddaati, soo rombee Nubian tuuti rek balaa ngaa agsi village, accident boo xam ne fa am, benn young man dafa dee ci saasi. Du loo xam ne dañ ma ko wax, I witness it happen. Ma tiit be maa wax suma jëkkër nañ dox, waaye after dama doon dox, may gestu suma gannaaw parce que ragal naa dox. Benn boy ñëw taxaw, mu ne caa brother bi Sam la tudda. Mu ne Sam suñ kotoo la, si ñun la daan toog ñuy naan ataaya. Mooy soo passé lii rek, village rek, di mel ni kuy dem Big Apple. Diggante boobu la xew, diggante Big Apple ak lii Johnson yi, sooy dem Bambo noonu, Bambo Hotel. This guy, si bëccëg bi ba si guddi gi boori 8 o'clock, ku ko waxoon ne doo fanaan guddi tey, mu ne la you're lying. Waaye before 10 o'clock fekk sedd na guy. Moto bi fi mu ko laalee fa lañ ko muuree. Driver yi, def leen ndànka. Tali bi li fi driver yi di def, tali bi speed bi driver yi di def, xanaa Gambia comme da ngeen defar high street, war ngeen fa high road, highway, waroon ngeen faa def lights yoo xamante ni ak billahi wallahi talaay, nit ñi dinañ jeex balaa tali bi di pare. War naa am crossing. War na man óoluwuma sax police yi taxaw ci tali bi parce que driver yi bàyyiwuñ nobody. When they're on this motorway, they're reckless, they drive recklessly. This Sam guy, xaw ma ana ay mbokkaam, bu dee dinañ ko teel a yëg, parce que most of these guys ñu dee hang out si industries area bi, duñ dee jógee boor yi. Soo gisee niñ ko tëddalee ci kaw tali bi, sàng ko malaan.
Mu mel ni dama xam this guy. I went to bed and I couldn't stop thinking about it. Si guddi gi laa wax ne dama def live, waaye mënuma nelaw. I keep thinking about this Sam guy that was hit by this driver. Mu dee on the spot. Amut ne nañ ko move tegee ko kii oo ambulance. He was dead on the spot. Man nag suma xalaat rek laa wax. Façon ngi tali yi soo leen koo defar si diggi dëkka, because daf doon try pour mu cross road bi. Benn ngeen tëj tali bi ba mu pare ngeen doog koo ubbi, parce que driver yi ni ñoo dawee nii, balaa ngeen di ubbi tali bi wala balaa tali bi di complete 100%, nit ñi, half of Gambians dinañ dee. Tali bi is claiming more lives than more cars. And tali su demee bay roñ niti dëkkaam, kon tali bi jaratu ko. Ngir Yàlla, driver si, driver yu bari seen licence yi, xaw ma naka ngeen ko amee. Man xaw ma naka ngeen dee passé test. Doomi réew mi, yow nama naa la de, Happy New Year. Naka ngeen dee passé seen driving test yi? Dëgga dëgga baffles me. This Sam guy was killed on the spot. Te xoolal, this guy mu ngee jaabante ñoom. Boy bi, bi mu ñëwee taxaw, a young guy, am naa 20 something rek la moo am, mu ne, "Hay, kii suñ kotoo la, si ñun la dee toog fii nii." My soul left my body and my mind was running miles just thinking about ne kii mu ngi toogoon na ñii minutes ago di waxtaan na ñoom. All of a sudden mu ngi cross tali bi, and then he was hit by a car, dead on the spot. Ndeysaan, ñu sànga ko malaan bi ci kaw tali bi. There were three police officers present. Nit ñi wër ko. Gambie lu nekk ñu seetaan. Soo leen defaree façon ngi tali yi, war ngeen a def crossing, because nit ñi dañ war a jàlla tali bi. Nit ñi dañoo dem si bitik yi, nit ñi dañoo dem ci supermarket si, nit ñi dañoo dem ci banque yi, te foofu ngeen def tali bi, nit ñi dañoo ñibbi ci seen kër yi. Tali boo xamante ni ñaari turning la am, ñaari turning point la am, du crossing de, turning, amut crossing moom, amut fooy jàlla ak tànka, amut. Soo ñëwee ba Sénégambie, foofu la roundabout bi nekk. Soo xasee ba egg ci tali bi, foofu rek nga mun a tourner, I understand. Wala nga dem ba turntable turn, ñaar yooyu la, Palma, Sénégambia, turntable. Waaye fan la nit ñi di jaar? Nit ñi suñ buggee jàlla tali bi with the speed that these drivers are madly driving when they're on this new road. Dëgga dëgga, sóoraale leen nit ñi soo leen di build stuff like this. Our lives matter. Our kids' lives do matter. Démba kii, xaw ma Sam, this Sam guy, xaw ma ñanay mbokkaam, waaye nelawuñ démba. Drivers yaa ngi mel ni ay malaaka, billaay walaay, Ibu Caam. Drivers yi ba pare ñu ngi rude. Suñ nekkee si tali yi dañoo foog ne ñoom malaaka lañ. Yéen a ngi claim more lives, amu leen respect for the police. Police dañoo taxaw ci tali bi, nga gis ni ngeen di speed di romba. Police yi foofu seen bilit bi pour ngeen stop, ngeen sànni seen loxo yi, doo leen leen faale. Yéen a ngi jaay rudeness public bi, yéen a ngi leen di jaay police yi, because feesu leen benn fine boo xamante nii. Gis ngeen Europe, dofuloo, police stop la sax nga am ne dara, which means you have to stop. Gambia amu leen respect gi life yi citizen bi, amu leen respect gi life yi nobody. Most of these drivers, they foreigners. Man dama foog ne government bi dañ war a tëj tali bii, benn moto bu eboo moto yi dugga ci koñ yi, te suñ duggee ci koñ yi tam rey suñ njaboot gi, parce que drivers yi ni ñoo dawalee. Man tali bii ngeen di liggéey half, tëj ubbi foofu, defaat beneen half tëji, tëj leen di whole tali bam pare. Ngeen def fa ay sleeping policeman comme ni ngeen ko ooyee. Ngeen slow leen down this Drivers are claiming lives that they don't supposed to claim. Démba dama tiit, dama tiit ba tey si suba si maa ngi, you know, I've been to ditch, ma gis nit ki ñu ngi ko tëddal because bi moo dee fekkewu ma ko. Waaye this guy's life was just like, munuma understand lan la, like from crossing to boom, dee. It was that quick. Oh my God. Yal na xippee arjanay firdaws. Yal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru. Di masawu ay mbokkaam, ay friends am, those young boys ñoo xam ne ñoo ñëw taxaw di wax nit ñi kan mooy kii. Ay driver Gambia, jàngi leen drive. Man, foreigner si, seize leen seen driving license yi. Gambian bi, gis nga ku tampon nit, ban leen ko 10 years. Ku rey nit, ban leen ko 10 years from driving, fine leen ko, ba pare charge leen ko with manslaughter. Because speed bi ñoo drive, démba ñu ngi wax loolu, ñu ngi taxaw di wax yëfi kiñ rey. Police yaa ngi taxaw, nit ñaa ngi taxaw di seetaan. Am na benn four wheel bu romba, dama foog ne kooku malaaka la, dañ ko yónni mission. Kii bi mu ne, bi ma rombee ngelaw bi ba ma mbempeñ. This is not funny, to be honest. His Excellency Mr President, tëjal tali bi ba tali bi pare. Tali baa ngee jeexal sa askan. Te ñun suñ doom yi lañ. Démba Sénégambie, could you believe, bi ma ñëwee ba village, bi ma passé accident, parce que just 2 seconds, two steps away from village la. May jox village ba si opticians yooyu nekk village, maa ngi gis ay xale at the age of 7, 8, 10, ñu ngee saraxtu ak seen yaay ci kaw tali bi. Ay jigéen ñu ngi fob new babies, ñu ngee saraxtu about few meters fu accident bi am. Moto yaa ngee jaay left, right, center. Saraxtukat yaa ngi mel ni doma. Gambia, we do have a problem. We have foreigner problems. We have problems with these drivers that are claiming lives. We have a problem with citizens that don't seem to care about other citizens. And it's all happening within our shores. Waaye gisuñ ko. Ñu ngi jël everything di ko politicalize. Everything Gambian bi is using it as politic, is using it as a source of attacking the president. Whilst ñun suñ toogee rek ñu xalaat ne everything that's happening has nothing to do with the president but us, because ñun citizen yi ñoo nekk di reyante. Ñu bàyyi foreigner si dominate, foreigner si jël liggéey yoo xamante ni ñun mun nañ koo liggéey, parce que amul benn foreigner bu am ñaari boppa. Ñun benn boppa la foreigner si am, ñun benn boppa lañ am. Soo gisee cak-cak drivers yi yëpp Malian lañ ak ay Sierra Leonean. Olof dégguñ ko. Mooy this bike car suñ teg léegi ci tali bi, nga xam ne ñoom every day 50 of them dinañ am accident, parce que ñoom dañ dee koppu. Ñoom dañ dee fàtte ne loolu is not a vehicle, is a bike, because ñetti tànk la am. Mooy cak-cak yi ngeen di wax. Ñoom dañoo drive nu leen neexee. Dangaa gis tali bi busy both sides, ñuy overtake si diggante ñaari moto yi, these cak-cak drivers. Nga gis xale bu ndaw muy drive moto yaayam wala moto papaam bi moo génn seen kër. Yow yaay bi soo useless ut wala yow papa bi soo care wut about life nit ñi, war ngaa xam ne waruloo jox sa doom wala sa doom bu góor wala jigéen moto bu mag boobu mu génna di ko dawal ci dëkk bi di lor ay nit.
Respect leen yeneen nit ñi. Just because da ngeen am xaalis, just because Yàlla ngi leen may teraanga àdduna, doesn't mean ne ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ut ci mbeeda bi ay doxandéem lañ wala they nobodies. Stop looking down on other people. Government bi, war ngeen a jóg jël seen jumtukaay, ngeen aar seen doomi dëkka, ndax lii ma gis Gambia jëmul réew. Gambian bi daf daan bari kersa. Gambian bi gàccee ko reyoon. Lu bari doo ko ci fekka. Gambian bi doo ko daan fekka ci cagatu. Ngeen baalal ma for using prostitution. Su daan am, dañ ko daan rusa def. Su amee, suñ ko daan rusuta def, dañ daan nobu. Léegi caga is a 9 to 5 job. It's out there open. Danga gis ñu sol ay drawers ak bra, rusuñ ci, ragalut, taxaw si mbedda yi, moto yi di leen romba. If you don't believe me, go to Apple Tree Road school boo xam ne suñ doom yi foofu lañ nekka. Dem leen fa 8, 9, 10 o'clock, and the people that pick them up most are these private vehicles. Ñëwal New Road, Kadi Kadi Road, wala kootu beneen boor bi, Manjai. Ñëwal Senegambia, you see them as young as 16. Ñu want to live on the fast lane. Nga juddu fekk ndey amut, baay amut, waaye am nañ ngor gu tol ni lu ndaw liñ am wala suñ amut sax, kenn du leen ko dégga. Yow doom, nga ne yow li la Yàlla war a jox, yow yaa koo jëli, xaaratoo Yàlla. Nga jël the most private thing si sa yaram, muy sa awra, nga koo jaay for chicken. Gambian bi cagatu lum amoon valeur, Gambian bi daf ko daan rus. Léegi rusatuñ ko. Suñ xale yu ndaw ñooy dëkk ci 20,000 a month apartments, di dawal ay moto, and they're not working, they're not married, they're not working. Soo ko waxee ñu ne kii dafa xaste. Yàlla mi ñu tiim, God knows ne duma xas benn doomi jàmbur, parce que ku nekk ci guddi bu bër narta set, waruloo xam nooy yeewoo. Soo xasewa kenn nawet, yéen mënu leen nonsense sax. Su leen neexee ngeen fay dëkk bi yëpp, na ma sonna si yéen di wax seen affaire. Gambien bi daf daan rusa sàcca. Jëlantu yi lañ xam ci seen jël seen alali sista dem jaayi ko, wala seen alali broda, wala seen alali yaay. Suñ boy su ndaw yi, yooyu lañ daan sàccantu. Ñu bàyyi di Senegalese di ñaks, ñu train ñu ba léegi dañ leen raw. Gambian bi will break into your home, mu indi wala weapon pour nangu sa alal, loo xam ne sa hard earned liggéey nga ko amee. Gambian bi dafa ñëw léegi sa kër with weapons, to the extent Gambian bi rusatut kana ko mut yaay ak kana ko mut sista. Dañoo break in sa kër pour sàcca sa alal ba pare, suñ fa fekkee ay jigéen, ñu jéem a wax ne nañ leen tëddoo. Kañ la Gambian bi ñàkk a jom? Kañ la Gambian bi toon nii? Musuta nekk suñ jikko, xamuñ ko. We're the smallest in the West, waaye Yàlla xam na ne ñun dañ piire ci inheritance. Suñ maam yi fekkuñ ko fi, fekkuñ ko si suñ yaay yi, fekkuñ ko si suñ baay yi. Gambia, where are we heading to? Why are we blaming the government si loo xam ne ñun ñoo war a toog ñu seetaat suñ boppa, ñu ne we are way better than this? We have to change. Nañ leen change ñun ci suñ boppa njëkka balaa ñoo oote change ci kenn. Léegi every lu bon lu Gambian bi daan dégga te xamuñ ko, léegi ñun ñooy professionnel si. Suñ xale yu ndaw yi want to be rich so much to ñu ngi turn to prostitution, ñu ngi turn foog ne without being in the industry side they cannot survive. Waaye with that, I blame the government, because war ngeen a jël responsibilities. Jël leen responsibility, ngeen create jobs. Xale bi soo yeewoo suma néeg la day ñëw, foog mu booda ma. Create leen jobs for our youths.
Ngeen wàññi, ndax xale yi wàññi yooni géej bi, xale yi wàññi prostitution ak this sàcca. Doomi réew mi, jaaxle naa. Doomi réew mi, yaay yi, yaay bu cee bàyyi sa doom di génn guddi dem jaayi boppam, wala nga toog benn 1 hour, 2 hours, gisuloo sa doom, lijjantiwuloo ko, yow yaay bi, we should call you useless sea goat. Bu njëkk ba 7 o'clock su jotee, doom fu mu nekk, suñ papa yi, suñ yaay yi, meeg soo nañ ñu ngi ci biir. Timis duñu fekk ci bunti kër gi. Ñi yang ci biir di study, ñi yang ci biir di julli timis. Soo jullee timis, reer ba pare, yaa ngaa dem jànga daara. Ana those yar yuñ amoon? How comes everybody wants to live in a fast lane? How comes everybody bugg a rich tey xaaruñ time Yàlla bi? Because God's time is the best. Fii kenn amu fi, ku Yàlla suturaal rek a fi am, ku Yàlla dimbale rek a fi am. Man ñeeyuma ku am billions te doo ci yërëm néew di doole. Ñi ama ngee gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk, waaye Yàlla ngeen di jiital. Government bi, ngir Yàlla, tali bi ut leen si ay sleeping policeman to stop these vehicles. I know it's a highway, waaye highway bi nekkaatut highway because da ngeen sampa highway ci biir high nit ñi. Highway si industry side, highway ci dëkk boo xamante ni kër yaa ngi ko wër, highway bi on both sides nit ñaa fa dëkka. On both sides of the road nit ñaa fa dëkka, ay offices ñoo fa nekka, ay shops ñoo fa nekka. People will go to work, people will go to the shops, people will go in and out of their houses. Ngeen sampa fa highway, amut crossing, nit ñi di jàlla, stupid drivers yi di leen rey. Léegi-léegi driver tampon nit ba pare ñu ne runaway driver. Waxuma ñu mel ni Europe, mënuñoo mel ni Europe, ndax Europe rawee nañ ñu 1 billion years. Ñun duñ gaaw a mel ni Europe parce que ñun ñoo allergic to a good thing. Waaye ngeen def cameras si kaw tali yi, ngeen start by képp koo xamante ni, I am blaming this insurance company in the Gambia. Tey dama laal both sides, ngeen baalal ma. I'm not trying to be disrespectful. Waaye only in the Gambia ngay drive, nga ñëw ci tali, tase tali police, mu ne la ana sa insurance. Insurance bi moto yi di fay, soo amoon accident 99 times, you can never claim for those insurance. And insurance dafa mean ne soo amee accident wala moto bi am problème, nga claim ko, insurance bi ñoo ko war a repair. Soo amee accident boo xamante ni is of not your fault, insurance bi fay la. Soo yaaxee moto jàmbur, sa insurance fay moto kooku. Waaye only in the Gambia ngay laajte insurance boo xam ne dañ ko war a scrape off because amut njëriñ. 3 weeks ago exactly, si supermarket bi Village, benn four wheel bu es pul moo fa tàkka. Driver bi dafa génn, moto bi dafa tàkka ba jeex tàkka, imaginal, ba dese ñuul, weñ bu ñuul bi rek a fa des. Nga boole dëkk bu tànga, because dëkk bi su tàngee rek, moto yi am nañ problème, engine bi am na problème. Yenn tànga yu dëkk bi dee tànga, you need to think about engine bi. Engine bi mun naa tàkka because most of the vehicles that they're driving in the Gambia dañ faulty ba pare balaa ñu leen di indi Gambia. Gambia government, soo leen jugut jël seen jumtuwaay, ngeen def everything possible to safeguard your people, dina am dee boo xamante ni ñaanuma ko Yàlla dina ñëw, di ngeen bugg a rule a nation and there will be no nation, because fekka ne seen carefree life yi ngeen create run out na the nation. You pay for insurance that you will never claim. That's called 419. I'm sorry. I cannot call it anything better.
Ngeen defar highway ci digg nit ñi fiñ dëkka, defu leen crossing pour nit ñi suñ waree jàlla the other side. That's a death trap. These vehicles yoo xamante ni waruñoo daw ci kaw tali bi, dañ leen fa war a scrape, génnee leen. Yéen a ngee clean the streets, clean leen yéen a véhicule. Léegi-léegi nga dugga yéen a lii. Waaye yow yee sa nama naa la di noo def. Happy New Year, sis. Am na yenn moto yoo xamante lu tax Gambie doo leen dee def MOT yi? Su moto melee yenn yi warta daw. Léegi-léegi nga dugga taxi boo xam ne yaa ngi seen tali bi ci moto bi ci digga bi yëpp a xaar. Weñ yi neen ngay dégg moto yi di daw naan keleng keleng keleng, mel ni train yu njëkka yooyu. Dangaa gis moto boo xamante ni danga naan, "Why are these people in this vehicle?" Nga am moto bu war a am four passengers, mu am seven ba eight passengers, ñu mel ni ay sandwich ci biir moto bi. Nga am moto yi di dem ay Tanje, ay Brikama, ay ñuy génn si capital bi. Du caaxaan, dañ leen di def comme ay sardine. Stock leen a stock a stock ba man dama dee feel like ne bugg a àgga fi nga jëm taxut nga sóoraale sa bakken bi. Man su ma dee dugga taxi, man maa laa fay, dama la rent, dangaa daw ni ma buggee nga daw. Soo yaakamtee wàccee ma nga dem, ma xaar keneen. Man driver si xam nañ ko ci man. Waaye moto yii ngeen bàyyi, te léegi-léeg nga gis moto bu nekk ci tali bi, moto boo xam ne warta daw si tali bi. There is a police standing there, gis na moto bi, yu am nga right yow police officer bi pour nga wax da moto mu get off the road, paak leen moto bi, nangu leen caabeem, na driver bi dem ñibbi, borom moto bi ñëw. Gis ngeen, fekk bàyyi wuñ who I know and what they can give me, I swear to God, suñ nit ñi dinañ dee benn benn from these reckless drivers. Gambia nañ leen change ñu ni neen. We that are attacking the government, xam ngeen ne the problem si ñun la jiitu balaa anybody. Because yow miy dugga moto te óor na ne moto bi waruta daw ci tali bi, bul ci dugga. Léegi-léeg nga dugga moto boo xamante ni a seat of four dafa am, dafa contain six. Léegi moto yi gele-gele yi dañ ko bañ ba dañoo indi banc. Banc laa la wax de, banc yi ñoo toogee ci kër yi sooy waas jën wala sooy añ. Moto yi léegi dañoo am banc teg ko nit toog. I swear to the Holy Quran, I've seen it. Demal ci moto Tanje yi, moto Brufut yi, moto Sanyang yi, moto Birka, dañoo indi banc teg ko next to the door, teg fa weñ nit wala xànqa nit toog fa. Ba pare apparente ñaaray duga, kii taxaw ci bunta bi ak kii wax na puusal ma toog, kii ut client ak kii encaissé xaalis, encaissé xaw ma encaissé. Gambia, loo wax ay di mburu sarax. Soo waxee benn wax pour nga generalize, nga make sense into what you talking about, mu am ku toog fële ne dafa attaque suma family, mu am ku toog fële dafa attaque suma lii def. Gambia, mënuloo wax te laaluloo nit, because noonu la àdduna tëddee. Soo buggee wax dëgga, foog nga laal nit. Ana di Jóob? Nuyu naa la, my darling. Ibu Caam, billaay wallaay talaay, Gambia, gis nga Gambia, ñun dañ ko bañ benn nit ku baax kuy liggéey, ñun bëgguñ la. Xoolal góor gi Mbuub, yal na suuf oyof ci kawam. Xoolal góor gi Mbuub ni mu ñu doon dimbale driver si. Koo wax ne anti crime, fitam bi daw na bem blackout. Sàcca yi, koo ne góor gi Mbuub mu xum. Baboucarr Dramé, nuyu naa la. Waaye déedéet, Gambien si seen boppa, ñun ñoo xeex góor gi Mbuub bañ génnee góor gi Mbuub anti crime. Ndom si Yàlla si ndeysaan. Waaye we need an order góor gi Mbuub right now. We need it in the police, we need it in the anti-crime, we need it in the PIU. Gambia, bàyyi leen su police yi di def seen liggéey, ñu leen di takkal life di leen attaque. Suñ defut seen liggéey, ñu leen di takkal life di leen attaque. Ñun leena lañ war a def. Ana Koso, Ajaratu Mbenga, nuyu naa la.
When the police are doing their jobs, we should be like encouraging them. Bàyyi di leen wax ne moo tax ñu bari dañoo ne waa da nga ragal police arrest la, moo tax nga dee faral police. Déedéet, su police defee lu ñu war a def, I say it. Dañ ma arrest, waste suma time, ñu dem court and then I'll be fine, or ñoom ma counter attack. Waaye when they're doing a good job, we should all encourage that rather than ñuy xeex based on stupidity of politics. Gambia, ku fi sol uniform, nga nekk police, nga nekk army, nga nekk anti crime wala nga nekk PIU. Good morning, Sally. The moment that you're doing your job properly, you're a no-nonsense guy, ñu ne la waaw, yow da nga faral président bi, dinañ la kabudul, dinañ la takkal life, dinañ la personal attacks, dinañ drag sa family to the extent government bi dina get fed up, dina move kooku si beneen department wala dinañ ko retire completely. Nañ bàyyi police ñu def seen liggéey. Sometimes job bi gaay di def, dañ need pour ñu bi harsh, bi tough. Waaye léegi-léegi tam nga gis police yoo xamante ni ñoo tax ñuy xas police yu bari. Léegi-léegi nga gis police boo xam ne dafa taxaw ci diggi traffic, am driver buy def nonsense, waaye because of jox na ko dara, dafa give a blind eye. He or she won't care about anything but the little, te loolu dafa wàññi si seen family. Gambia war naa am MOT. Just because dëkkuñ Europe doesn't mean ne life nit ñi important nuñ. Most of these vehicles that are on the road need to be burned down. Waxuma sax ñu dem garage. Danga gis ngay dem a driver ba si yàgg mun la bugg a brake, nga gis ni moto bi di fippo, mooy la awma brake. Why is that car on the street? Why is it on the road? Gambia, it's about time ñu waxtaan. It's about time ñu campaign of what's happening into this country rather than ñuy personally attack individuals yuy def seen liggéey. Most of these drivers, I swear to God, they're not Gambians. Ñaata yoon la xale bu jigéen di génn di wax ne driver bi ma yóbbu Sierra Leonean la, Guinean la, Nigerian la, daf ma yóbbu, daf ma bëggoon a rape, dañ sàcce suma mobile. Naka la la driver di yóbboo mu wàcce la unknown destination, sa mobile bi réer, and then all of a sudden nga eewu ximale ko? Non, Gambia du réew. Billaay wallaay talaay, nañ leen jaay dëkk bi to the Chinese or the Indians because ñoom ñoo ko control. Ñun, we are foreigners in our own country. Li kooku waxoon ne, I'm an alien in another man's, but we are aliens in our own country. We are second class citizens. Gambia is who you know and who can pay the hefty cash. Is who have something. Ku am dara, ku mun a teg dara ci taabul bi, is place liggéeykaay bi, either the police la, the court, the justice system, wherever you go, is who you know. To the extent be danga am sa certificates yëpp nga need pour a job, kii because of uncle am wala fari sister am wala xariti sa papi papaam or something, they will give the job to somebody who didn't qualify for that job rather than yow mi come out with your degree. Gambia kenn du ko mun a defar. Nee naa leen suñ indi woon yonente, because ñun suñ xol yi moo polluted with hate, with xajaan, with wonewu to the extent. Te gis nga, those that are rich duñ dee wonewu. The rich, the word rich laa wax de. Koo gis mu taxaw naan am naa xaalis, li ma am du jeex, I am very rich, the Illuminatis group, the this nonsense. Amul lu suukar baraada. Ndey Musa, Suñ bàyyiwut connection. Waaw, man tam am naa family ci court house bi, am naa family to the police, am naa mbokka. Waaw, ci yax bu rëy, yax bu rëy doma ko xam wala xaj, jox ko xaj ñu seeñu wala nga laaj ko doma yi. Ñun xamuñ dara ci yax bu rëy, ñun dugub ak soow rek lañ xam. Gambie nañ leen bàyyitu kan nga xam, ñu jéem a seet fan la problème bi nekk, ñu waxtaane ko. Ndax this guy that lost his life yesterday in that accident warutoon a happen su fekkoon ne there is a crossing side foo xam ne am na light, red light, na driver si stop, nit ñi commencé di cross. Su defee yellow light, which means driver yi taalal sa engine bi nga dugal number one, get ready. Su change to green, drivers can go, nit ñi nañ taxaw. Ngeen di def ci télévision yi, ngeen fay influencers yi. Soo leen leen fay sax, suñ maas gi dinañ génn defal leen live, jàngal ñi xamul traffic the meaning of those three lights, rather than nga def tali boo xam ne it costs billions or millions, muy claim millions of lives. Police yi ngeen génn, man dama ne ngeen dooleel PIU ak anti crime. Billahi, nañ leen dooleel suñ soldiers yi, nañ leen dooleel di police, ñu jox leen everything that they require to do their job without the fear of being attacked, without the fear of being run down by stupid drivers or gangs. Xamuñ traffic signals, xamuñ ko. Yow yeesa driver si mun a di policier, the PIU, man dafa am ñeena ñoo xamante ni dafa taxoon ma bugg a Gambia. They call the anti-crime unit led by Gorgui Mbuub. Billahi, jàmbaari jàmbaar yaa ngi ci góor ñi. Gorgui Mbuub, yàlla na nga xippee arjanay Firdaws. Gambia ñun duñ xam suñ nit fekk deeyut. Nañ leen di jox nit ki lim jiw bi moo dunda. Nañ leen bàyyi ba nit ki di dee ñu doog koo waxal teraanga gum def. Ami si soxo, nuyu naa la. Gorgui Mbuub am na fu mu féete woon Gambien si. Sàcca yi turi Gorgui Mbuub lañ daan waatee, driver si anti crime lañ daan waatee. Tey kan la ñoo waatee? Driver si léegi suñ koñ yi sax, nga xam ne koñ yu ndaw la, dañ fa dëkk ak suñ njaboot gi. Dangaa gis driver bu la romb ak speed boo xam ne danga naan kii ban ruu laa jëli. Nga dëkk ci koñ yoo xamante nii mu ngi am juma, ñu ngi fa def ay rest, ay clubs, night clubs. Juma ji di nooda, clubs yi di tëgga ba 8 o'clock in the morning. Juma bi di nooda fajar kan di salaatu fajar, nga dégg clubs yi di rëkka ba mel ni maara déyam si. Can you believe ne ay kër Sëriñ Sancaba, Senegambia area, Brikama Area Council lañ bokka? But why? Te ñoom muy ay waa doomi Serekunda, mu nekk ci Serekunda, lu tax ñu war a bokk all the way ba Brikama? Su fekkee dañ bokk Brikama Area Council, Yankuba Dabo, am nga a big responsibility around this area. Night clubs yi su 4 o'clock jotee war nañoo stop seen music yi, ñu bàyyi nit ñi nelaw. Si koñ yi ay xale fa dëkka, they have to wake up 5, 6 o'clock ñu study balaa ñoo dem school. Dañ war a eewu pour dem jàngi. Naka la xale di intelligent, naka la moo jàngee dara dugga ci boppam bi su fekkee ne all night night club yi seen ding ding, seen ding ding ñu ngi leen ee? Am na night club su nekk fii suñ boor, from 7 in the evening ba 8 o'clock in the morning music bi nga dégg. Su jumaa ñi di nooda, ñoom it ñu ngi rëkk seen music. Xale yu góor yi, xale yu jigéen yi di dugga, ñu mel ni ay doomi xaraam, owned by Nigerians. Su fekkee ne bar and restaurant dina tëj 3:30, 4 o'clock, these clubs should be closed by 3:30, 4 o'clock as well, because dañ dëkk ci nit ñi lañ nekka.
Léegi my campaign is about them. Ku operate ba 4 o'clock, ngir Yàlla tëjal. And weekdays, from Monday to Thursday, kenn warta play no music si street boo xamante ni ay nitam fa dëkk ak seen njaboot gi. They have to go to school. Ay jumaa ma fa, may leen nit ñi jaamu Yàlla in peace. Ay churches ñu ngi fa, ay nit ñu feebar ñu ngi fa, ay nit ñu am dëj ñu ngi fa. Respect leen nit ñi. Loolu du police ñoo ko def, du government bi ñoo ko def, ñun Gambians ñoo ko defante. Ñooy am suñ kër, luye ko a foreigner, mu def place bu ndaw, jox ko ko, mu turn ko into a night club. Suñ doom yi ñoo faa dem di duggi di fecce. Can you believe, ba 8 o'clock in the morning? When did Gambia turn into a prostitution paradise? When? To the extent these stupid white people ñoo xamante ni they nothing, some of them are nothing in their countries, dañoo save xaalis pour ñëw holidays. Xasuma ñëpp de, dama ne some of them dañoo save, some of them are on benefits, wéruñ, some of them dañ feebar. Ñëw holiday, suñ xale yi ndaw yi di leen toppa because ñëpp wants to live in a fast lane. Suñ residential areas yi safeatuñ, is either from drivers or from thieves or from, naka la tuddaati, these nightclubs. Ngir Yàlla, soo ubbee ba 4 o'clock in the morning si weekend bi, Friday, Saturday, Sunday, may ñu jàmm Monday to Thursday. Suñ xale yi go to bed in peace and wake up in peace as well, because they need at least 8 hours sleep. Nga may nit ñi jaamu Yàlla si jaama. Dangaa taxawal julli, billahi, Allahu akbar, nga commencé auzu billahi mina seytaani rajim rek, nga dégg music, ñuy woy woy Youssou Ndour wala di woy woy Viviane. Yow sa boppa, su fekkee ne Yàlla dimbalewu la, di nga switch leen sax boo ko laalee te yaa ngi taxawal julli, ndax xel moo mel noonu te seytaane dafa bari doole. War nañoo gis nga motorway bi fi mu nekk is a residential area ba si airport bi, all the way to the airport is a residential area. Nit ñaa ngee jeex de, suñ njaboot gaa ngee kasaara de. Ñii bi ñoo dëkk ay kër sëriñ sanca ba lii, xamuñ woon ne fii dina développé nii. Waaw, develop na, we want the development, but ku nekk jox leen ko ciram. Waxtu julli Yàlla yi, nañ bàyyi music yi. Night club, 4 o'clock war naa tëj. All the night clubs in the Gambia by 4 o'clock war na moo tëj, wala government bi jël action against that night club. Moo tax ma ne Yankuba Dabo, gaa yaa ngi laa ooyee xaw ma naka naka naka, you need to come to this area, but I know you already knew about this area anyways. Ñun suñ koñ dafa am jàkka bu fi nekk. Could you believe, su jàkka bi di julli fajar wala timis wala gee, dangaa dégg ni jàkka bi di noodee. Sometimes ñoom seen mic bi, seen rajo bi daf dee am problème, doo leen dee dégg bu baax, waaye musique bi foo tollu dégg ni moo joolee. Te man li ma jaaxal ci Gambia, dangaa gis Gambian xale yu ndaw buy woy sax, they rather be Jamaican. You know what I mean? Amadou ma ne ay, where are we heading to, Gambia? There is drivers yi xamuñ lan mooy the signal of the traffic, xamuñ what does those light means, xamuñ ko, xamuñ traffic code. Nit ñi suñ amoon traffic, war nañoo introduce traffic si highway bi, ñu jàngal ko nit ñi, te ñu bàyyi di def traffic light ba pare denc ko di fay light si traffic light. Traffic lights are meant to traffic the road, not ngeen koo fay di ko muur. It's not a decoration, Gambia. Traffic lights are not meant for decorations. You cannot call a street traffic light. Fooy dem, traffic light lay dem. How can, no, Gambia, ñun ñoo, ñun xanaa ñun lan lañ dee xalaat?
Sooy dem Sukuta, traffic lay dem. Sooy dem Jabang, traffic light lay dem. Sooy dem Kairaba Avenue, traffic. Gambia, everywhere is traffic light. Why none of these traffic lights are working? Only in the Gambia ñu defar traffic lights ba pare change ko, dañ ko wekki wekki. Astafurlah. Waa léegi, oh God, this is sad. It's really sad. Nga defar traffic light with the amount of money nga spend on installing them. Nga decide that, you know what, dama ko war a muur. Su ma ko taalee dee bi ma ko inaugurate, su ma ko taalee ba pare rek dañ koo fay. Only in the Gambia traffic lights don't work. Bi nekk Jabang war naa nekk on 24 hours. Bi nekk fële Kairaba Avenue war naa, fu traffic lights warut a stop. Ngeen def foo xamante ni crossing la, ngeen def footpath fu nit ñi di, foo xamante ni su fa driver taxawee sax da ngeen koo charge, because am na light, am na caméra bu fa nekk. Képp koo xamante ni dangaa ut license, danga war a ut kër goo register si nit koo xam ne moo la garanti. Képp koo xam ne dangaa jëndi, naka la tuddaati, number plates, dafa war a match ak sa ID bi nga dem jëndee ji insure, naka la, license ak sa insurance na match. Waaye yéen a ngi collect money te you guys are not making money. Instead, you guys are claiming lives. Making money, not doing anything, and claiming lives. What a business. Cey Gambia. I know mënuñoo wax yëpp, ndax boo buggee wax yëpp sax ñu tuddee la waxkat. Li tax Gambia naxaree waxee mooy dangaa gis the main, ana Brown Sugar, nuyu naa la. Dangaa gis Gambia, nga gis problème comme lu xew démba, that man ku doon cross, moto bi tampon ko, mu dee on the spot. Démba ba tey these things, musuma gis moto fu mu reyee nit live ba démba. We need to change the code on the streets and our residential areas as well. Residential areas, driver yi di jaar ba pare. Gambia, billahi war ngeen a eewu. Gambia, December 31st pour fireworks, dañoo jógee all the way from Brikama, Lamin, Brufut, name it, just to come to one area. Foofu dafa block be bu traffic bi paree, di ngeen am 3 to 4 hours balaa ngeen di am normal traffic. Ñii di dox di ñibbi, ñii di ñaan lift, ñii ñu leen di rape, ñii ñu leen di sàcca, ñii ñu leen. Gambia, lanay njëriñi, naka la ñuy tuddaati, council si? Fireworks ñoo council si, these councillors ñoo ko war a organize. KMC war nañoo ut park boo xamante ni foofu la ñoo display fireworks. Brikama Area Council the same, Banjul BCC the same. Not ñëpp ñëw, loolu dafa wàññi traffic jam bi ci dëkk bi. Accident yi di am, nit ñi di dee, traffic lights yi they not working, dëkk baa ngi lëndëm NAWEC. Only in the Gambia ngay defar street light ba pare duñ taal. God bless the Gambia. Only in the Gambia lañ am street lights, waaye street lights yi du taal. I don't know, maybe because the government can afford it. Waaye government bi dinañ am ay MPs yoo xamante ni members of parliament ñu ngi toog ci parliament bi di drive ay moto yuy jar 3.5 million from the taxpayers' money. Waaye street lights du taal, traffic lights du taal. Traffic lights is meant to direct the traffic.
Boobu dafa xaar. MPs, the members of parliament that meant to make laws and fight for the nation, ñu ngee drive ay most expensive vehicles and they're not doing nothing pour askan bi. Most of them, soo leen waxoon ñu spell cat, they cannot spell it. Waaye ñu ngee drive 3.5 million vehicles. The only, naka la tuddaati, the only council bu nekk di liggéey in the Gambia is BCC of Banjul. Soo demee seen street si, am na yu set. Rohey Malick Lowe jigéen la, mu ngi indi ay projects, mu ngi dimbale ay nit. She's the only one that's working for the nation. Lu li ma gis laa wax, li ma xam rek. I'm not campaigning for anybody. Man kenn feyuma, kenn joxuma dërëm pour ma waxal la nothing. Waaye liñ war a wax yëpp, bilaay Ibu, liñ war a wax yëpp ñu ngi ko ignore. Instead ñu ngi based on personally attacking each other, di point fingers to the president, whilst ñun liñ war a wax dañ ko war a wax. Nañ leen bàyyi police yi def liggéey bi nga xam ne ñun moom lañ bugg a ñu liggéeyal ñu, te duñ leen attaque. Nañ leen delloo si waat anti crime si suñ koñ yi. Ay waay, bàyyi leen nit ñi liggéey. Ñu introduce MOT, MOT. Soo féelee, gis nga, soo féelee lu tuuti si sa moto bi, bul egg ci kaw tali bi. License bu nekka, number plate bu nekka, vehicle bu nekka, nañ ko register si borom borom. Nga xam ne su problème amee, you should be the one to be called. The driver that kills this Sam guy yesterday needs to be charged for manslaughter because of ni ñoo driver la. He needs to be charged for manslaughter. Gambia government, traffic lights yi na yëpp dox, ngeen defal nit ñi crossing path. Nit ñi, they need to cross the roads. Junction bu nekk war ngeen a def fu nit ñi di jaare, foo xam ne su moto yi seenee nit ñi taxaw, even su amul lights, wax leen, jàngal leen lii driver si, suñ seenee nit ñi taxaw, dañ war a stop, kill their speed, and then ñu bàyyi nit ñi romba. Xale yi dañoo wàcce school bugg a cross. Mère yi, suñ yaay yi, suñ papa yi, suñ oncle yi, suñ aunties yi. Si dëkk boo xamante ni su 7 o'clock jotee mu mel ni bàmmeel, lëndëm kuruus, bitig yi taal ak lampa yi taal. Soo yow soo nekkee in a distance dafa mel ni biddiw, danga koo séenee ne la muy xuy kamaj xuy kamaj. Gambia war naa paase di lëndëm yenn lëndëm yi ci jamono yii ñu toll. Street light si nekk ci dëkk bi amut bu cee dox. Suñ doxee ñaaray taal, ñetta fay nga dem. Yéen da ngeen foog ne street lights noonu la war a demee. Dëgga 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 dëgga, Gambia government, change leen the way you guys are thinking. Traffic lights ngeen inaugurate ko ba pare, cover ko waat up, du doxaat ba benn jamono ngeen koo taalaat ba pare, dafa mel ni comme ambulance, pim pam pim pam pam, ngeen fay ko solaat si mbuus. Only in the Gambia should you guys do that. Yams Jallow, nit ñi amuñ fu ñoo rombee, nit ñi ci kaw tali yi la ñoo romba. Waaye nit ñi tam seen arrogance, seen ignorance, dangaa gis kuy dox ci fi moto si kaw tali bi, nga ne ko driver naan ko doo randu, mu ne la soo ma laalee tey, te yow su la laalee nga dee wala nga ewoo ji lopitaan. Lu tax Gambien si, especially jigéeni Gambien si, seen waŋ yu ndaw yi mel ni wëñ, wëñ boobu nekk ci sondeel, dangaa gis ku ci def waŋam bu ndaw di cekes cekes ci lii bi, driver soo ma laalee tey. I'm like, su la laalee, sister, you will not be awake pour nga defantee driver bi.
Avoid leen Gambia, my people, try leen pour ngeen avoid tali bi as much as possible, because there are drunk drivers, there are stupid drivers, there are drivers ñoo xamante ni ay xale lañ. They think ne just because their parents are rich, they can kill you and nothing's going to happen because it's who you know in this country. Wake up leen, ngeen xam ne dëkk bii dëkki who you know la. Ku amul rongoñ dangaa gaaw a jooy, ndax ki am rongoñ buy jooy nga mun a dabu. Gambia, doomi réew mi, eewu leen, randu leen tali bi, moytu leen tali bi, téye leen seen njaboot gi. Gambia government, arrest leen saraxtukat yi, not ci bëccëg, not ci guddi, anywhere. Ba pare xale in the Gambia, nga gis xale di seetaan baan ba 3:30 in the morning, àndaa yaayam ak whatever. You go to Europe or America, the kids should be ready for bed by 7:30. 7:30 fu mu jotee, xale yi ñu ngi sol seen PJs yi, dañ war a dem tëddi, brosse and then bed, because they have to be up for 5:30, 6 o'clock. In the Gambia nga gis xale ñuy saraxtuloo xale ba ay 4, 5 o'clock in the morning, ñuy daw di bëri di jàlla tali bi di ñëw. Man dinaa am heart attack in the Gambia because li ma gis nii, parents yi, they not taking responsibility. Waaye government bi léegi yéen a war a jël responsibility. Arrest their parents, take them to naka la tuddati, court, send them back to their countries. Pël yi, Bambara yi, Sénégalais yi, guddi la ñoo jóg ak seen doom yi. Démba maa ngee romba jógee Nubian, just after the accident, ma ñëw ba village, jigéen baa ngi boot, mu ngi fob xale bi teg ko ci mbagaam bi. Da xale su nekkut 7 months du passé 8 months. Salaamaaleykum sister, salaamaaleykum sister. Ma ne ko, please don't, don't, don't even salaamaaleykum me because you will piss me off. Am ngo 5:30. Man su ma sarax, dama sarax koo xam ne moom la cëram wàññeeku, koo xam ne amul kàttan. Ngir Yàlla, dem leen seen, ñibbi leen seen dëkk yi, sonal ngeen ñu. Police Sénégambia, dimbale leen ñu ci village ñi fa dee saraxtu foofu, police sénégalais yi, arrest leen leen. Guddi gi benn xale waruta nekka di taxawaalu ci mbeeda ba certain time. Every kids need to go to bed before. Waaye dangaa gis xale buy lii sax, ku yaayam di dem programme, yóbbu waale doomam. Da ngeen di dem si xewi jàmbur yi, seen doom yi di daw di jaabante ci kanami nit ñaa ngi sanse toog, seen doom yi di daw mel ni ay njéeréer, di génn ci caméra bi, caméraman jël ma, jël ma. Foo tollu ak caméra bi, xale yi daw toppa caméra bi. Ngay saaf sa lekka, ñu ñëw di daw di jël lekka. Dangaa gis xale bu ñëw di la wax ne, "Aunty, meema ganaar, aunty, meema lii." I'm like, where is your mother? Gis nga certain Mrs. Baby manufacturers, they need to close their legs. They need to stop having babies. It is not the Askan's responsibility for you guys to be producing and then think ne the whole society need to raise them. Fayal ma school fees, dimbale ma ci mbubi julli, may ma xarit Tobaski, fayal ma rent. Tey suma jëkkër joxewut dépasse, suma doom bi dafa feebar, aw ma garab, suma doom bi tey reerut, tey taaluma añ. It is not the people's responsibilities. If you married a waste of space, that is you, not us. Lu tax nga war a dem rent kër jàmbur knowing perfectly well ne either you or your husband can't afford to pay the rent? How do you keep making babies knowing ne you and your husband can afford it? Am nga benn, am nga ñaar. Close your legs, my sister. Stop making these babies. Stop bringing these innocent souls and expect us to raise them. Wala ngeen di ñu jooj ci loolu. Kii ni mu bonee, dama ko ñaan lii mu bañ. No.
You cannot penalize somebody by alalam si loo xam ne moo ko moomal boppam. You can't penalize them for it. Gambia problème bi saakoo kees du jeex. Dama dem suma benn sister moo am sarax tey, fa laay dem. Waaye this is a topic that we need to be talking about. There are so many issues that are definitely bothering my people. Am na ñoo xam ne mënuñoo wax, ñu ngi noppi. Sometimes nga wax, ñu ne man la waxal. Léegi-léeg nga def live, nga wax laal topic boo xam ne dafa am ku toog fële di seetaan, dafa laa ne kii man la moo attack. God knows ne we are not attacking anybody. We just stating the obvious. And you need to listen carefully and then take it with a pinch of salt. Man, I am not here to babysit nobody. If I have to say something, Soxna Seka, nuyu naa la. If I have to say something, I will say it, of course. So yow mi nekk behind the screen nga ma seetaan, man mi nekk behind the screen, and then you get offended or you get upset by what I am saying, sister, take a chill pill, because I am not apologizing. I will not apologize. So I have to love yous and leave yous. Di leen wax ne am leen bëccëgi jaama. Waaye man moom, this guy that was killed yesterday in this accident, mu ngi stuck up si fi mu nekk. Waruma ko woon a gis, waruma ko woon a fekkee, waaye wrong place, wrong time, wala right place, wrong time, because su ma ko fekkee wutoon tam duma ko mun a waxee nii. Waaye damaa wax ne driver si, drive leen carefully. Driver yi, xale yu ndaw, driver yu ndaw ñoo nekk di drive nu leen neexee, di rey nit ñi, di reyaale seen boppa. Yéen parents yi amee seen moto yi, seen doom yi during the weekend ngeen leen di jox seen moto yi, sóoraale leen nit ñi ci mbeeda bi, sóoraale leen nit ñi dox ci footpath bi, sóoraale leen ñun suñ njaboot gi, ñun ñi nga xam ne we are not millionaires. Sóoraale leen ñi nga xamante ni amuñ home training, ci bunti kër yi la ñoo toog. Bàyyi leen toog bunti kër yi ak seen njaboot yi ne fàng ibeeku. Doo leen xalaat seen doom yi. Yéen a ngee wax di fen, di nettali problème yu dul seen problème, di wax jàmbur yi, ku romba ngeen jooj faale, fàtte ngeen ne si fi ngeen taxaw moto yaa ngi faa romba. Ngeen toog ci bunti kër yi di jëw nit ñi, di jooj nit ñi, di wax lu seen yoon nekkut, ba sóoraale wu leen seen njaboot gu sew gi. Ngir Yàlla, sigam si biir kër ngaa toog, dee fekk la fa. Comme léegi sàcckat yi su ñoo ñëw, they come with weapon. Kon looy toogee ci mbedda boo xamante ni 90% of drivers yi are either drunk or stupid. They either drunk or they very, very stupid. And then suñ la reyee, what's going to happen? Kanay ban insurance nga dem claim? Gambia fay insurance fii, it's 419. You'll never claim the insurance. Te saa yuñ la stopee laaj la insurance. I'm like, but why the insurance? Why am I paying for something that's not there? If that's not stealing, I really don't know what is stealing. No, seriously. Nañ leen yaraat suñ boppa ci yari démba gi. Nañ leen delluwaat ci démba gu njëkka ga. Am saxul, ñàkk saxul. Yàlla mooy ki maye te fàttewut kenn. Ku nekk li nga war a am ci àdduna dinga ko am. Waaye ñun ñëpp mënuñoo am xaalis. Ñun ñëpp mënuñoo dëkk ci kër yu seer. Ñun ñëpp mënuñoo live si fast lane bi. Moo tax yéen ñi am xaalis, yërëm leen ñi amut. Léegi-léegi nga toog a bay tuur, am na next door neighbor boo xam ne 3 fan mook njabootam añu. Sigam gën gi mbindéef moo daan toog du taal. Waxuma laa ñun. Nañ leen dawal yërmande. Waaye dangaa gis ko toog ci social media bi, man am naa kër yu bari, am naa seven, am naa three, am naa four. Who cares? Sa kër la, jël ko, dëkk fa, lekka ko, eat it. We don't care. We're more worried about the next door neighbor that hasn't eaten. We're more worried about the child that has not been eating, rather than your stupid bragging about what you and what you don't have. Who cares what you don't have or what you have? Fii loo bari la bari la, di nga romba loo moomut.
Loo rafet rafet di nga romba ku la daaxa. So what is this bragging about? Ñaata kër nga am, ñaata or nga am, ñaata xaalis moo nekk ci sa account, te ngay dee bàyyi fi yépp. Let's humble ourselves. Let's humble ourselves. People that are rich are not making noise. It's only these empty barrels ñoo xam ne ay empty land lañ am, sampaguñ. Li ma am ci kër la ka jeexal ko, li ma am ci xaalis mënuma koo lekk ba jeex. Man or laay doxantoo. Wooy, who cares ban or ngaa doxantoo? Man gis naa Sainabou Demba Jammeh nga xam ne or daf koo def ba def ko ci ay dàlla yu moo sol te nekkul di make noise. Zainab Mballow Darboe su ñëwee Gambia, këram from 7 o'clock in the morning ba 3 o'clock at night, nit ñaa ngi rang, saraxtukat yi, muy joxe te di boole ci di ree, di wax ndànk teg ci mbana laa teg këram di togga di joxe. Te she is not making any noise. Su ko neexoon mu make noise. Moo tax ma tuddee ko première dame de la Gambia. Bari na ay nit ñu ma xam, waaye du ñëpp laay woo. Dama joxe exemple rek. Yéen ngeen toog bugg a ñoo rey ak or yi ngeen am, kër yi ngeen am, xaalis yi ngeen am. Bu leen ñu sonal. Su fekkee li ngeen am yépp nekkul leen di dimbale kenn, da ngeen koo wax ngir gistal. Da ngeen am kër yu bari, da ngeen mun a dëkk ci kër yooyu yépp. Seen xaalis bu bari ngeen ne di ngeen dem ba dee doo leen ko mun a jeexal, te taxut yéen a ngi ameel nit ñi ay bor, taxut dimbale wu leen ci néew di doole. Yàlla lum la jox daf la ko dénka pour nga dimbale si the next person koo tane. Soo amee millions te dimbale wuloo ko soona, yaa xaj yéen a em, amuloo dara. Borom ndox mi, bu leen ñu sonal, bàyyi leen brag, bàyyi leen false life, bàyyi leen, bu leen ñu sonal waay. Dee leen dee seet ñi dee ñëw di xajaanee liñ am. You look at them and say, there is a problem. Either she's on drugs wala dafa am mental problem. Because even their faces will tell them ne they fucked up in the brain. Seriously, Gambia, Gambia, oh my Lord. Wake up leen. We don't care about how many kër ngeen am. Munu leen a dëkk ci kër yooyu yépp. Fii ku amul kër am nga foo luyaas di ko fay. It's not how much you have. It's how many people you can help with it. It's not how many lands or houses you have, but you cannot live in all of them. It's not how much money you have, whether you're helping the right people. Because am na ñu tëdd ci lopitaan yi tey, amuñ garab because of xaalis amu fa. Am na ñu tëdd seen kër yi tey ne dañ feebar, they not sick, waaye dañ xiif, amuñ luñ lekk moo tax ñu tëdda. Am na xale yoo xam ne soo leen gisee xiifa leen sonal, nga ñëw di brag about houses or li. Yéen doo leen toog, jeeg ji am or bi, or di neex, nekkul di make noise. Mun na leen a wax léegi ci ñi ma seetaan fii ñoo xamante ni car masàllaa ñu ngi fiix and they not telling anybody ne ñu ngi fiix. Waaye lu tax empty barrels make noise? Te yéen ñi ndamoo li ma am, am musu leen a sol lu leen nit ñi de, ah waaye kii lim sol tey, lim sol du ci or yi ngeen di claim, du ci xaalis yi ngeen di claim, du ci kër yi ngeen di claim. Amut kenn ku ci sol loo xam te ni dangaa taxaw ñu ne waa ay waay, waaye yéen gis ngeen kii lim sol. So why the noise though? Why are you guys making such noise? Yéen ak ñoo booda suñ eardrums yi, yéen a ngi koo toj because of seen stupidity, seen gis leen ma. Hey, ñun xooluñ leen. Fi gémmiñ gu Yàlla xotti rek sotti na ci dugub bi borom war a dundee. Ku amut kër am nga foo rent di fay. Ku amut foo rent di fay am nga mbaar moo jonkon di xaar Yàlla. Fii Yàlla rek a fi nekk. Ana looli jaame? Yow nama naa la de, yow gëj naa laa dégga di. Gambians, let's humble ourselves.
Gambians, dama dégg Christian si wax ne love thy neighbors. Ma dégg sax Olof di wax ne dimbaleel koo tane ndax doole dafa yemul. Waaye bu fekkee ne yow sa doole néew di doole yi nga cee xajaan, àdduna yëpp di la seetaan. Man li ma am ci or aka jeexalu ko, li ma am ci ay kër, li ma, fuck off with your or and your kids. Yéen ak ma wind up, I have to go. Suma jëkkër boñam bi dafa metti te maa ngi lii. So dinaa ñëw ci topic bi properly because dafa am ñoo xam ne amuñ jom. Te gis nga suma life bi, dama ko generalize for everybody who is bragging. Dama ko generalize si kuy dimbale war a dimbale. Oyuma turi kenn, from the government to the last baby that is born right now, that is just saying, "I've just come to life, but it's hard, I'm going back." It's for everybody. Who the cap fits, let him wear it. Su la nag Iblis joxe visa ba nga ne Amina def na live, wax na lii rek, waa man la moo gaaruwaale, damaa génn tontu ko. Man wana lu ma benn jeeg bu paal ay kàddu. Wax naa leen 2024, I am not going to change nothing about me. Suma stupidity switch bi, all it need is I press a button. I have moods all over the world. Trust me, anyone you press, dinga ma gis comme janta. Dawuma xare, dawuma coow, duma bàyyi fitna. Fekk yéen a ngee fitna, fekk yéen a ngee jaay stupidity, I'll say it. Fekk yéen a ngee fitna nag, dawuma coowi kenn. Yéen ñiy wax ne bàyyi ko Yàlla, ku ma ko wax dinaa la block te dinaa la adresse balaa ma laa block. Bàyyiwuma kenn ba weer bu dee. Bàyyi leen saa yu nit def live, ngeen jël ko moomal ko seen boppa. Man la moo wax to the extent ngeen génn da ngeen di defante. Man xam ngeen ne sonuma defante. Maa leen gën a réew aller retour, back and forth nag. Maa leen daaxa wax, gën leen a am jot, gën leen a sareeku, gën leen a cotteeku, gën leen a bujjeeku, gën leen a ñuuseeku, gën leen a pare. Try me. Maa ngi wax problème si sonal suma nit ñi. Am na ay stupid elements yoo xam ne dañoo decide ne dañ war a jóg pour defend seen boppa, because li ma wax dañ ci gis seen boppa. Li ma wax boo ci gisee seen boppa, it's called development. Change your fucking self, sister, brother, whoever you are, auntie and uncle, rather than ngay cry wolf. Gis ngeen, nit ñi am nañ beneen soxla bu utee di worry about seen stupidity. Lan ngeen am? Xam nga ñun lan moo ñu jaaxal? Lu ñu Yàlla wanagut, loolu rek a ñu jaaxal. Ne keroog yomal xiyaam xamuñ fu ñoo dem. Waaye du àdduna, du alali àdduna, because loo xamante ni képp koo musa wax ci ndaanaan ñu ne dem na bàyyi ko fi. Loo mun a am lu bari bari dangaa dem bàyyi ko fi. Kon lana fi jar am naa li am? Waaye yéen cootu leen, waaye bu leen ñu saragete ñuusu leen di duul ay Illuminati sax, ay paparazzi ay lii, ay lii. Te yow koñ goo koof yaa ngi amee 70 pounds, 100 pounds. Dem leen toog, nit ñi taluñ leen. We have a bigger fish to fry, Gambia, than worried about your stupid selves. Yéen ñi dee brag on social media. Our kids are dying. Our neighbors are getting torture left, right, center because ñu ngi leen di judge. Why? Because they not rich. Amuñ lekka, ñu ngi feebar, fajuwuñ, seen doom yi demuñ school. Yow mi sa doom yi di dem Marina Parade, Apple Tree and all these things, yaa ngi am xale boo xamante ni next door daara sax muy 25 or 30 munu koo afford. Waaye baax na si yéen Gambien si, parce que dangaa am doom nga war koo jàngal daara, ustaas bi ne la 100 dalasi, ustaas loolu dafa seer, wàññi ko. Waaye di nga ko dugal private school, di nga ko dugal studies, and that's thousands of lii. Yéen da ngeen yëpp Yàlla sax. Xaar leen ba ma ñëwaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.